بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallama, di nuyu mbokk yëpp, di leen ziyaara bu baax a baax. Ñoo ngi fii ci jaamia Cheikh Xol Xadim, moom moo nekk fii ci jumaa ji. Ñoo ngi nuyu kilifa yëpp ci bis bu tedd bi, di ci jiital Sëriñ Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom bi yàggal ko lool te wéral ko. Waaye it di siyaara bu baax it Sëriñ Xabban Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadal, mi nga xamee ne moom la sëriñ bi jox mbirum alxuraan ji, teg ko ci loxoom. Di nuyu waa Muqaddamatul Xidma ci njiitalu Sëriñ Afiya, te ñun ñuy kenn ci biir jot ci biir mbooloo moomu. Comme ni ngeen ko xamee rek, tey jii sëriñ bi moo joxe ndigal njàngum alxuraan moo xam ne nii day nekk njàng mu sell. Sëñ bi nag jox na ndigal ñi bëgg a diglu ndigal, ñooñu it jëfe ndigal li. Boo xoolee jotaayub tey bi ak bërëb bi fii ci jumaa ji ni mel, da ngay yéemu ci Yàlla lool. Mbooloo mi yegg si nañ lool, ànd ak doy sëkk ak barke, ba noppi di def li ndigal li nga xamee ne moom la sëriñ bi, loolu la sëriñ bi bëgg ci njàngum alxuraan moo xam ne nii dañuy jàng alxuraan mu sell, yéene ci Cheikh na Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sun borom bi yàggal ko lool te wéral ko. Waaye tamit nag nawet bii di ñëw mu nekk nawet boo xam ne nii nawetu jàmm ak salaam la, waaye ci biir Sénégal it ñëpp am jàmm ak salaam. Waaye tamit juma màggalu Tuubaa gii ñu jëm mu nekk màggal goo xam ne ni day ñëw ci jàmm ak salaam. Cheikh Mouhamadou Xaban nag biñ ko joxee nag mu ànd koog mbooloo moo xam ne nii ñoom ñëpp dañ ko wuyu si. Ñu tàmbalee ko ci ahlul xasida, Sëriñ Hamsatu Mbakke moom Cheikh, moom Sëriñ Chouaïbou, ñëw ànd koog Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Mahmoudan ak mbooloom mi nga xamee ne ñoom ñoo ŋànk kuréelu xasaayid yi, ñoom ñëpp ñu ñëw ci. Sëñ Tuubaa moom ñaar yëpp la am, bii kako moomoon moo ko jox, bii nag mooy borom. Bii kako ko moomoon moo ko jox, moo ne woon malakanil qur'aana tamlikan yadum. Xasaayid yi nag moom ay xasaayidam la, moom moo ko bind. Moo tax ñaari tànk la, ñaar yëpp benn mënta dem bàyyi morom ji. Waa Xisbu Tarqiya ci njiitalu Sëriñ Yuusu, ñoom it ñu am ci taxawaay bu ama am solo boo xam ne ni def nañ ko ci. Waa Xisbu Tarqiya Daaru Xuddoos ci njiitalu Sëriñ Mbàkke Lo, moom it ñu am ci taxawaay bu am solo. Waa wilaya ak njabootu Cheikh Mouhamadul Muntaxa gi yëpp, lu mel ne ki waa ñoom Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Abdou Latif ak mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadul Muntaxa gi yëpp, ñoom it ñu ànd ak ñoom ci liggéey bu rëy bii nga xamee ne sëriñ bi liggéeyloo nañu ko. Cheikh Mouhamadou Xaban nag yaatal ko, moo tax nga gis ci ñëpp: Muxaddamatul Xidma, wilaya, Daarul Isbu Tarxiya Daaru Xuddoos, Isbu Tarxiya Asalem, Sëriñ Yuusu ak mbooleem ñi ngi fi gis ñëpp nag. Waaye nag ñu am particulièrement boo xam ne nii nag moom mooy ahlul quraan yi. Mbooleem kuy jàng alquran te nekk ci dëkk bi, boo xoolee jotaay bi da ngay yéemu ci Yàlla. Nit ñi daanaka léegi amatuñ sax fuñ toog, ndax ak niñ ko doon waajalee, gis nga ko, waajal nañ ko waajalit wu rëy, waaye teewut nit ñi am na ñoo xam ne nii fi mu ne ci naaj wi la ñuy toog. Loolu nag mooy Sëñ Tuubaa moom, loolay Sëñ Tuubaa, fu mu wootee nit ñi wuyu si ko. Bam ne yaa ahla barri, yaa ahla bahri, xuuju li barri bahri saqaayi, looloo indi lii. Wooteeb Sëñ Tuubaa moom fu mu jógee rek nit ñi xamatuñ liñ def, xamatuñ liñ bëgg lu dul wuyu si ko rek. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci teewaay bi ci njiitalu Sëriñ Mouhamadou Xaban Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.